Ngeen jëf mbokki internet yi, di leen nuyu.
Di nuyu képp kuy seetaan site bi. Di nuyu Dembale. Waaw, ak axlu làmb ak fan sa Lac de Guiers 2 yëpp. Di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm.
Lac, askan bi ñoo la namm, Sénégal ñoo la namm, te dañoo jëm si benn bis boo xamante muy bis bu rëy ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Te keroog dañoo gis Géejawaay ñëpp génn, yaa may dégg, gis Géejawaay ñëpp génn, gars yi Pikine keroog ñëpp génn, Géejawaay ñëpp génn, gis ñu Lac de Guiers génn. Lu waral loolu?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Parce que tey boo xoolee le premier moom nekk na premier Géejawaay. Parce que Balla Gaye, c'est pas la première fois muy bëri làmb. Open press yi nag, du benn open press rek laa mosul ñëw ci Balla Gaye. Comme Balla Gaye ni muy toogee yenn open press du ñëw sama open press. Loolu dara nekku ci. Pour gars yi bañ ko taay wa mu sës. Sama digganteeg Balla Gaye nag, sama digganteeg Balla Gaye la. Man nag li ma téye woon, du ma rendre compte kenn. Du am mbindeef bu may rendre compte kenn la rendre compte. Li ma daloon sama digganteeg borom rek laa ko seedeel. Barki yonente Yàlla Muhammad. Mais du ma am kenn koo xam dinaa ko ci wax ñaar dërëm. Ma gis ki nga xamante ne mooy sama doom day guy gi def na ci sorti. Wax na ci lu nekk nag. Mais dama yaakaar nit ki faut pas être un hypocrite. Te guy gi hypocrite la.
Lu moo da nga wax ni guy gi hypocrite la?
Maa ngi ñëw. Defe naa ne guy gi du benn yoon laa ko taaj. Du ñaari, du beneen yoon laa ko woo. Guy gi yow dem nañ ba géej. Man moom liiru jaañ ma ca Pereira, ma wax ko lu ma koy wax. Fekk dafa am lu ma defoon lu ma metti. Ma wax ak moom, mu jéggalu foofu. Fekk avant loolu am na yeneen yu mu defaatoon, ma yëkkati sama portable di ko woo téléphone. Ne ko guy gi, yaa ngi ak sama ñaari numéro téléphone. Nit ki boo xamul, yëkkati sa portable nga woo nit ki téléphone. Au moins booy wax, nit ñi di lay seetaan dinañ xam ne yow argument yi leer nañ nga wax. Mais man mënuma concevoir que yow li ngay wax maîtriser woo ci dara, maîtriser woo ci dara. Guy gi mel ni ko am problème bopp. Man xaw ma dafa dof, xaw ma lan moo ko dal. Gis nga, dinaa ko wax lu ndaw. Gis nga yi muy def nii baaxul ci kuy jëm bés. Te Balla dafa jëm ci bés boo xam ne bés bu ñu ñor la. Bés bu ñu ñor moo nekk nii, kon ay polémique waru ci am. Man lii bëgguma ko woon def, mais foog ma mettre guy gi à sa place. Wax lu muy def kenn du ko def ci nit buy préparer combat.
Moom woowu la, woowu la wala?
Maa ngi ñëw. Non, woowu ma. Dama lay wax lépp nga xam. Guy gi am na yenn wax yoo xam ne waru ko taxaw di wax. Surtout ci nit koo xam day jëm ci bés. Yow ñëpp boor a bàyyi Balla Gaye mu concentré wu ci jàmm. Yaa ngi dégg, dallu ci jàmm. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam lu rëy. Yow amoo looy def nga bàyyi ba dernier virage nga yëkkati ay naan Lac de Guiers demul fenn, moom lu ko ci wóor. Daf ma woo téléphone. Guy gi laaj leen ko na xam woo na ma téléphone. Guy gi woo ma téléphone, mu ngi ak sama ñaari numéro yëpp. Man damaa barke Seydina Mohamed déggante wuñu, mais dama yaakaar nit balaa ngaa wax na nga xool li ngay wax lan la. Mais guy gi ji koy seytaane dëgg la fi def nii, seytaane dëgg la fi def. Xaw ma nag ban but moom moo tax mu def lu mel nii, mais dama yaakaar nit buy jëm ci bés, boo amee looy wax bàyyil ba combat am passé. Li ngay wax nga toog woo nit ki téléphone, nga waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, mais pas réseaux sociaux yi. Wax naa ko ba tàyyi, booy waxati faut pas que ngay génn ci réseaux sociaux yi pour nit ñi xamal ñu. Ñun Géejawaay jàmm lañ fi ñaan te jàmm lañ fi mës a ñaan. Mais barki Seydina Mohamed tey laa bàyyi guy gi.
Pourquoi?
Barki laa ilaha illallah. Parce que xam nga la moo tax sama digganteeg Balla Gaye mayu ma mbindeef di ci wax. Sama digganteeg Balla Gaye mayu ma mbindeef wax ci.
Même ba sama waa kër amul kenn koo xamante ne dina wax ci Balla Gaye loo xamante naka su dul noonu. Barki laa ilaha illallah.
Kon da nga jàpp ne sortie bu mu def sortie pour jaxase la ak Balla Gaye?
Non, wax ma daf may jaxase ak Balla Gaye, mais il veut me mettre mal avec Guédiawaye. Wax ma Balla Gaye, Balla Gaye sama diggante ak moom, ñiy wax yëpp dañuy sono seen bopp rek. Sama diggante ak moom, sama diggante ak moom la. Mbindeef munu ko jaxase. Du benn, du kenn nag ku mën a dugg sama diggante ak Balla Gaye. Parce que moom wax na leen ko, xaw ma ndax am da ngeen koy dégg, xaw ma ndax am déggoo leen ko. Wax na ko stade, ñun ñaar ay kal lañ. Ku ci tooñ moromam balaa ngay dee gis ko. Du ay kalu falaa falaa de, kal pur. Kon donc moom am na droit wax ma lu ko neex, man am naa droit wax ko lu ko neex. Man su ma demul làmbam, dew ma kombaam. Yaa ngi dégg? Maanaam loolu du ko def nii chaud nii froid. Xam nga la moo am importance? Li nekk ci biir xol yi. Nit ki booy ñaan, na nga ñaan loo xamante sa biir xol, wallahi mu doon dëgg ci yow. C'est pas question de ñëw open press rek. Man Balla Gaye ñëw ma contre Bombardier. Waaw, maa ngi fa woon. Ku daan? Mook Bombardier, ku daan? Bombardier moo daan. Contre moom ak Gris Bordeaux, dew ma de. Ku daan? Mais lan mooy problème bi? Lan mooy ay open press? Affaire du question open press. Affaire bi du question de open press. Xam nga question de lan la? Question nit ki liggéey liggéey lu mu war a liggéey, dem ci biir géegoo wane ko. Te Balla Gaye liggéey na lu mu war a liggéey, te boobaa le premier ci kàttanu Yàlla dina ko wane. Nañ leen ñaanal Yàlla may leen wér bañ dem ci bés ba le premier. Loolu non, loolu du kaf, parce que dafa am nit ñoo xamante ne dafa am nit ñoo xam ne xamuñu kaf, xamuñu foo, xamuñu ree. Dafa am ñoo xamante ne bu nit waxee dañ ñaan yaa quelque chose, te man bëgguma loolu. Barki yonent Yàlla moo xam ne su ma waxee guy gi tooñu ma, fen naa. Daf ma tooñ ba ci kanamu Yàlla, barki alxuraanu karim. Parce que am na yenn wax yoo xamante ne du waxu média. Ni ngay toogee ja moment bi mu toogee di wax ak yéen, waroon na téye portable am, yëkkati woo ma téléphone. Fii guy gi ki moom fi woo, nu mu tudd sax, Liiru Jaañ moom fi woo. Parce que moment boobu ak suñu grand pape Mama, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Parce que moment boobu noonu mënu ma leen wax ci li ma nekk. Barki yonent Yàlla moom.
Ay affaire yoo nekkoon quoi.
Non, déggoo ma la, ma dama malade te bugguma ci sori, parce que du ma am lu may rendre compte ci kenn. Parce que loolu sama vie privée la, ça concerne que man mi la concerne. Du ma rendre compte kenn. Liiru Jaañ woo na ma, Pape Mama woo na ma, mais mënu ma leen jël, parce que su ma leen waxoon, su ma leen jëloon rek, su ma leen waxoon lii rek, dinañ yaakaar na dara la. Fekk heure que du dara, wallahi azim.
Bañ la woowee jëloo leen, mais boobale déggaate waa doon ab si diggante bi.
Non, woowu ma leen de, woowu ma leen, parce que su ma leen woowee, su ma leen waxee ne dama am lii ak lii, parce que bëgguma leen rendre compte, loolu sama vie privée la, bëgguma ci rendre compte kenn.
Bëggoo woon dugg dimension bu la téye.
Non, déggu ma ne ñoom du ma leen mën a rendre compte ci li nga xamante ne moom ma téye woon, parce que loolu man la concerne, sama vie privée la. Li ma dal noonu man la concerne. Mais am na loo xamante du waxu guy gi ba mu naa waaw la dëggee demul fenn, mu ngi fii.
Ana lebu yi, kuy lebu jógal jaayu. Ay waay, lebu yi yëngu leen, waa Yoff yëngu leen, waa Tëngéej yëngu leen, jàpp Ngor ba tubaab jalaaw. Wooy ma way Alioune Badara Bey waaw. Alassane Fambay sa maam moo jur soxna Safiyatu Ñang, yaayu Sëriñ Ousseynou Laay, góoru Adja Maymuna Jaw, Mari Iba Njaaye yaayam. Wooy sama yaay jàngoo.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen nuyu.